Àdduna nuyu nañ leen fi ñu daan doon nuyoo ci Lac Rose TV. Tey ñu ñëw toog ak benn champion bu ñuy wax Pakala. Pakala mu yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Champion, nuyu nañ la.
Waaw, maa leen di fay waa Lac Rose TV, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu comme nuyu nuyoo buur, di leen naan liggéey bu ngeen liggéey si wàllu làmb mucc na ayib, rafet na lool, ndax ñëpp say gis seen bopp. Waa Lac Rose TV, Yàlla na leen Yàlla may jàmm daal.
Tey bu ñu nee Pakala, Pakala du doomu Mbuur. Pakala ñu xam ko ci lutte simple ak lutte frappe. Pakala fan la dooree ci carrière am?
Waaw, man fu ma doolee suma carrière maa ngi ko dooree fu ñuy wax Mbour, quartier bu ñuy wax Daaru Salaam, ndax ñoo ngi doon fooyee bëre di teg ay paquet suukar, saaku ceeb. Suma carrière foofu laa dooree tey jii ba dugg si làmb quoi.
Bi nga duggee ci làmb itam, fan nga jëlee décision ne yow instant bi mbër nga war a doon? Ci ban làmb nga war sentir ne yow daal mbër nga war a doon yow?
Waaw, man fu ma sentiree sama bopp mbër laa war a mën a doon, tey jii dem naa fu ñuy wax Njagañaaw, Yàlla def ma jël seen tànk yi, ma jóge foofu dem fu ñuy wax Ñoomar, jël seen poids lourd. Si laa xamee ne man mi kat bu ma Yàlla dimbalee rek war naa mën a nekk champion quoi.
Mais loolu mën nañ xam ban année la woon?
Waaw, loolu 2007 2006. Waaw, 2007 2006.
Foofu nga commencé. Léegi nga def sa poids lourd fan? Fan nga commencé def sa poids lourd?
Waaw, foofu laa njëkkee bëre poids lourd, Ñoomar laa njëkk bëre poids lourd, jóge foofu demaat Joal, ndax Joal dama faa tegle maintes fois di jël seen tànk yi, ba gars yi ne ma yow mi nekkatoo mburu tànk, ma yéeg foofu poids lourd. Lamb boobu maa ngi koy fàttali, jour jeudi la sax, ñu tegoon ñett nag, ma dem jël ko waaw.
Waaw, Pakala nekk fii, nekk ci lutte simple bi. Waaw, ay jamono mu ràññee lutte simple bi trop, te nekkoon fi ak ay ndaanaan. Lan moo ma doonoon secret boobu noonu?
Waaw, secret boobu dañoo nekkoon ak seen mag, lu si mel ne ñoom Aliou Ndiaye, ñoom Waagaan, ñoo nekkoon suñu ginnaaw duñu jàppale, entraînement matin soir, contact, dem bëre ji, Yàlla di ñu suturaal aussi tamit. Xam nga doomu aadama nekkul yaay may sa bopp, Yàlla mooy maye. Te aussi tamit gëmoon nañu làmb gëm goo xam ne nii aussi tamit saa su ñëwee rek Yàlla dañuy suturaal, affaire yi yomb daal.
Ñu ci bari itam jàppoon ne Pakala dafa amoon mbër, dafa amoon sëriñ. Waaw, amoon sëriñ, ñi jàppoon ne dafa am sëriñu njaago, dégg nga, parce que nee nañ bind bi dafa xaw a niroog njaago. Boo amoon na benn maire boo xam ne sama waaye bale la koy jox rek, moom bu ñëwee di bale mbëri rek.
Waaye non, man moom mosuma am sëriñ njaago. Waaw, te booy xool aussi tamit gëmoon naa sëriñ, gëma ko woon à 100 %, ndax mbër moom entraînement mooy premier rôle, da nga war a entraînement matin soir, récupérer. Muslaay nag fii lañ ko fekk si làmb. Waaw, gars yi ñooy wax noonu rek, mais man mosuma am ay gàllaaj. Booy xool comme gars yi dañu gëmee gàllaaj ay 100 %, dem ay 5 sëriñ, 10 sëriñ, 15. Man benn instant benn sëriñ rek laa yoroon di si bëre. Te aussi tamit ñu bëri bu ñu seetaanee vidéo yi dinañ xam lu may wax dëgg la quoi, waaw.
Mais sa benn sëriñ boobu ci nga daan nekk, bu ku la fekkaan Mbuur nga daan ko, parce que Pakala mbër ñu bari ci waaru lutte avec frappe, boo waxee ne Pakala ñuy jël Mbuur lañ koy tëggee, dañ naa la non, duñ ko jël parce que boo ko fekkee daf lay daan.
Non, moment yooyu ni Nicolas moo doon tëgg combat yi. Te aussi tamit Mbuur dëkk làmb la. Booy xool affaire yi nekkul capital rek, làmb dafa war a mën a dox fu nekk, ndax suñu culture la. Ñun sénégalais yi, ñun làmb la ñu xam. Làmb bu ñu ko tegee caajaay sax si yoon dafa war a mën a neex. Kon gars yi doon wax loolu dañuy fekk si Mbuur ma daan leen. Jamono yooyu Yàlla moo ànd ak man rek. Xam nga Yàlla bu ànd ak yow moom, bu ñu la tegoon si biir géej gi sax, mbër bu ñëwee sax da nga koy daan, waaw.
Waaw, nga nekkoon fekk génération boo xam ne génération bu doyoon waar la, muy ñoom Mamadi, su ma jumal ay ñoom Seeku Ousmane Sarr, n'est-ce pas, daje ngeen ci làmb ak mbër bi dëkk Mbour, Auguste Mbagnick Sène, yaakaar naa dabante ngeen. Waaw, Pakala yan magam la fi fekk?
Waaw, ñoom Auguste nag ñoo ma jiitu si làmb. Ñoom Auguste jamono ñuy bëre sax xalaatu ma woon sax ndax naa nekk mbër. Cheikh Ousmane benn instant maa ko xaw a jiitu si làmb. Man ay ñoom Omar Jalang laa bokkal génération. Booy xool Mamadou Ndiaye sax benn instant moom xaw a jiitu tuuti. Ñooñu laa bokkaloon génération, Mamadou Ndiaye, Omar Jalang ak Fatama.
Fatama, waaw.
Waaw, ñooñu laa bokkaloon génération ak ñoom Nduuta bu Joal. Ñooñu laa bokkal génération. Ab man ma bàyyi leen fi daw yéeg poids lourd, ndax sama poids mayetuma woon may bëre tànk quoi, ma dem baleen tànk dem yéeg poids lourd.
Waaw, nga ñëw fekk fi say morom, xuus ci sa biir morom, yaakaar naa affaire bi yomboon na wala yombul woon?
Waaw, xam nga làmb moom bu bidéew tàkkee moom lu mu métti métti day yomb. Jamono yooyu Yàlla ànd ak man, xam nga Yàlla bu ànd ak yow moom xoolal lu mu métti métti day yomb. Jamono yooyu ñëw naa fekk samay mag, fekk samay morom, fekk samay rak, daan sumay rak, daan sumay morom, daan sumay mag. Mais loolu yëpp jamono yooyu Yàlla moo ànd ak man quoi.
Ñu ñëw ci sa diggante sa yaakaar naa sa premier combat Dakar. Ah, su ma juumul sa diggante ak Abdou Diouf la woon. Ah, sa diggante ak Abdou Diouf, yaakaar naa sa premier combat dafa Dakar ci nga amee woon défaite bi, n'est-ce pas?
Waaw, sama premier combat si la amee defet maak Abdou Diouf Dakar. Ndax jamono yooyu wax ji bëri na, coow bi bëri na, xam nga rek benn instant gars yi dañuy dem ba dëkkal la foo nekkul, di naan booy bi dafa ay gaaf, ay gàllaajam dafa bon, mbër mu bëreel mbokkam day wàññeeku. Moo tax bu ma Abdou Diouf daane aussi tamit ma sant si Yàlla fu bu baax a baax, ndax jamono yooyu gars yi ñu ngi may dëkkal foo xam ni dëkkuma fa. Moo tax defet boobu ba ma dalee aussi tamit mitti na ma, mittiwu ma. Waaw, sant naa si Yàlla bu baax. Waaw, bu baax a baax.
Waaw, parce que loolu dinañ ci wax. Su ma juumul yow ak Forza dañ leen jàppal combat, Forza am blessure xaw ma ah.
Waaw, maak Forza dañoo tëggal combat mu def 3 jours. Mu dem contact di contact am blessure. Combat ba avorté. Ma tasanteeg Boy Naar. Boy Naar jël suma avance. Xam nga mbër Dakar rek dañoo bëgg dóoroo. Di dawal motoom def soog. Gars yi gën maa dëkkal fu ma dëkkul. Ma tasanteeg Matar Gueye Mbour, bëreeg moom, dóor ko daan ko. Aussi tamit moom mu toog tele naan booy bi dafa ay gaaf. Mbër mu mu bëreel rek sa mbokk day wàññeeku. Coow foofu la commencé.
Ok, mais loolu noo ko doon dundee?
Waaw, nu ma ko doon dundee, loo doonul aussi tamit warulaa miti. Warulaa miti de. Dina miti nag sumay supporter ak sumay mbokk affaire yooyu, mais man athlète bi du ma mën a miti ndax doonu ma ko, xaw ma ko. Man tey jii entraînement laa gëmoon, liggéey, samay ñaari waajur ñaanal ma, ma dem bëre ji. Aussi tamit xëy na loolu dafa doon tombe rek, mais man moom xaw ma lu ñaaw te du ma def lu ñaaw.
Ok, ñu ñëw ci sa wàllu équipe nationale. Su ma juumul def nga 120 kilos. Ñaata yoon nga def équipe nationale def 120 kilos?
Équipe nationale bëre naa trois fois, ndax bëre naa Niger, bëre Dakar ñaari yoon, waaw.
Mais ci seen biir équipe nationale naka ngeen doon programmer seen kii poids lourd yeeg poids léger yi?
Waaw, ndax équipe nationale jamono yooyu dañuy jël ñaari poids lourd. Jamono yooyu maak Forza ñoo fa nekkoon.
Forza bu Fass.
Forza, ndax Forza moom demoon na Niger. Après ba ñu ñibbisee, après dañ ma convoqué Forza. Forza ne du ñëw quoi. Jamono yooyu ab man maa fa des aussi tamit jamono yooyu, ndax man maa nekk 100 kilos bu gën a Taxawu Sénégal. Ndax drapeau ñu doon teg Sénégal jamono yooyu yëpp maa ko doon jël booy xool. Après si la ma gars yi sélectionné, man nekkal leen seen 120 kilos dem di compétir, Yàlla di ñu suturaal ñuy am ay ndam aussi tamit.
Équipe nationale bi ñaata yoon nga fa dem?
Équipe nationale bëri naa trois fois équipe nationale. Waaw, trois fois.
Muy fan ak fan?
Bëri naa Sénégal ñaari yoon, bëri Niger benn yoon, waaw.
Mais yéen su ngeen jógee équipe, su ngeen demee bu ñëw yóbbu raaya réew mi, bu ngeen ñëwee président bi noonu naka leen di dalee wala président mosu leen dal?
Non, dama jamono yooyu président ma suñoo dal. Abdoulaye Wade moo waxoon dinañu recevoir te ma ju ñoo recevoir quoi.
Mais foofu yow loo ci mën a wax?
Waaw, foofu noonu ah, comme waa CNG ñoom ñoo ñu jiite. Benn instant ñoom ñoo amoon na connaissance ak nguur gu fi nekk. Ñoom ñoo waroon dox loolu, mais ñun bëri war mënuñoo dox loolu quoi.
Waaw, mais dama yaakaar ne wàllu basket bi ak football bi defu leen ci, defuñu fi lu ngeen deful yéen, parce que ñoom raaya réew mi la ñuy yóbbu, te des fois dañuy yóbbu affaire bu ñëw ñoom du ñu andi dara, te yéen saa yu ngeen demee da ngeen di ñëw andi dara. Pourquoi pas daloolu leen, jox leen ci kër yi ak yooyu?
Waaw, fii moom Sénégal moom dañoo joxul làmb cër booy xool. Mais bu fekkee dëkk ñag yi seen mbër yi dañ leen jox cër bu baax a baax. Mbër bu si indi médaille dinañ la jox xaalis bu bëri, teeral la, bu ñu lay may kër may la kër, bu ñu lay may la oto. Mais Sénégal moom amul loolu moom, boo bëggee dégg dëgg moom Abdoulaye Wade moo ñu fi diggoon ay oto, te après affaire yi mënut a mujj ta antu quoi. Xëy na Yàlla moo ko moo tax antuwul. Waaw, dañuy jàpp na Yàlla moo tax antuwul rek.
Waaw, mais Yàlla Yàlla béy sa tool. Pakala, tey nañ waxante dëgg. Yow en tant que champion bu toll nii ak li nga def ci Sénégal, wax dëgg fa Yàlla waroon nga doon beneen Pakala bi nga doonul tey jii nii.
Waaw, dëgg la. Tey jii mooy lu ma la wax, Sénégal gouvernement bi joxuñu mbër cër. Te mbër yi kaay ma wax la de, ñoo ëpp lu ñu fi dugal médaille. Mbër yi ak basket, ñuy def basket, lu ñu fi dugal si ay médaille kenn dugalu ko si médaille. Football la ñu gën a favori, te football booy xool indi luñu dara Sénégal. Te mbër yi fu ñu demee dinañu indi médaille, basketteurs yi fu ñu demee dañu indi médaille. Kon nañ jox mbër yi benn gëdd bi, teral leen, mbër yi dem équipe nationale. Képp ñun moom weesu na, ñun moom gëm naan duñ demat équipe nationale. Mais comme suñu rakk yu fi nekk, ku si dem boo ñëwee aussi tamit boo defee jaloore, boo ñëwee ñu teral la, jox la kër, mbaa ñu may lay oto, mbaa ñu yëkkati xaalis sax jox la, mais duñ la jox dara. Yéenay dem, yéenay fayit lu ngeen di xaalis boobu ngeen di gañe noonu, moom ngeen di séddale après seen biir yéen bëri demoon. Te loolu booy xool dafa xaw a métti quoi.
Ñu ñëw ci écurie Mbour. Sa écurie yaakaar naa moo tudd nan ci? Mbour Montagne. Écurie boobu fu mu toll, mu ngi dox ba léegi?
Waaw, écurie bi moo ngi dox, ndax am nañu ay espoir yi fa nekk, ay booy yoo xam ne tey jii ñun bu ñu bàyyee làmb ñoom ñoo war a doxal lépp, ndax ñun suñuy mag lañu fekkoon aussi tamit.
Ñoom ñu doxal ba mënatuñ, ñun ñu ñëw jël relève bi doxal, Yàlla dimbali ñu. Kon booy fi des aussi tamit, ñoom ñoo war a mën a góorgóorlu, gëm seen bopp te xam ne làmb du caaxaan. Làmb boo ko nar a caaxaanee rek, bie boo nga bàyyi làmb quoi.
Nga nekk sa biir rak di bëre ak ñoom, ñii say morom lañ, yaakaar naa ñi nga dese ci làmb bariwul, ñi nga xam ne say naataango lañ, yaakaar naa say morom rek ñoo fi nekk. Nga nekk seen biir bu pare di compétir, lan moo la may endurance boobu noonu?
Waaw, mooy lu ma la wax rek, man moom damay liggéey moom, te man du ma découragé si làmb. Bu ma nekkoon kuy découragé, bàyyi naa làmb bu yàgg, ndax benn instant su may combat jafe na, mbëri dañ may daw booy xool. Te aussi tamit man damay compétir, munu may entraînement matin soir bañ na dama compétir. Looloo tax ma wàcc suuf ñëwaat bëre simple, ndax bëre simple moo ma faloon ba ñëpp xam ma. Aussi tamit bañu ma ñëw di bëre ak sumay rak. Waaw, ndax man tey jii sumay mag laa fekkoon, sumay mag di bëre ak man may ma chance. Kon tey bu ma nekkee seen biir ay nekk seen mag, ñoom ñuy compétir ak man, may am si ñoom ndam aussi tamit, dama koy sante Yàlla bu baax. Du doole, du kàttan, du dara, Yàlla moo ànd ak man rek ma siy génn quoi, waaw.
Tey ren mën nañ xam ñaata drapeau nga am comme saison bi yeggul?
Saison bi guddul nag, mais presque laa buy gën a am doole yëpp Sénégal fii ren, bu ma ko jëlul tamit finaalu naa. Waaw, ndax finaalu naa booy xool huit fois, jël cinq yi, ñàkk ñett yi.
Fan ak fan nga jëlee cinq fois yi?
Man jël naa Joal, jël naa Dakar, jël naa Fatick, jël naa Ndangaan, jël naa Gandiaye, jël naa aussi tamit fu ñuy wax Djilor, waaw.
Perte fan ak fan?
Perte naa Ndangaan, perte naa Diouroup, perte naa Kaolack, waaw.
Léegi génération bi nga xam ne ñu ngi fi nekk ci biir làmb tey, boo doon leen conseillé tey ci wàllu làmb, loo leen di wax?
Waaw, làmb du caaxaan, nañu gëm seen bopp, liggéey, ndax booy fi nekk yëpp ay champion lañ. Bu ñu góorgóorloo war nañoo mën a am lu nekk si làmb, ndax miis bi am na doole. Ñun suñu jamono amuñu woon lii nii. Kon ñoom bu ñu amee lii, kon nañu ànd ak fulla ak fayda, ñëw gëm seen bopp, liggéey, te xam ne làmb du caaxaan quoi. Làmb moom boo ko nar a caaxaane moom, bi boo nga boo ko dem defi leneen, waaw.
Jamono yi nga fi nekk daan nga gagné ay nag ak xaalis bu bëree bëri, lan nga ci investir?
Waaw, sant Yàlla, ndax tey jii Yàlla mayu ma ay millions trop si làmb nag. Parce que tamit Yàlla benn instant sagal na ma si làmb, ndax mun naa ne am naa si dëkkuwaay, am naa si yeneen ak yeneen yoo xam ne sax jarul ñu koy tudd quoi. Waaw, ndax gars yi moom bu ñu xamee foo jëm rek doo teel a yéeg quoi, waaw.
Ñu ñëw ci CNG bi nga xam ne falaat nañ leen, falaat na, fal nañ président bu bees. Waaw, CNG bi naka nga xalaatee ne ñoom dinañ war a mën a doxal normal?
Waaw, di sant Alioune Sarr, di ko sargal, di ko jaajëfal, ndax def na liggéey bu rëy si làmb bu mucc ayib, boo xam ne nii bu nekkuloon jàmbaar du si génn, ndax làmb yombul, làmb dafa miti. Te Alioune Sarr, kaay ma wax la, jàmbaar la de ak équipe am. C'est que benn instant affaire yi miti woon na, dagg bi am na doole, mais dagg bi lu muy am doole yëpp, booy xool mbër yee koy def, ndax dafa am mbër yoo xam ne amuñu discipline, dañuy ñëw dugal si làmb loo xam bokkul si làmb. Làmb kaf fool ak ree. Kon bu ñëwee nañ def fulla ak fayda. Alioune Sarr dañ koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, ndax ah man de xam naa fu mu féete woon làmb, te jàmbaar la, du tricher. Équipe bii ñëw nag, Bira maa ngi koy sant bu baax, di sant Maysa Ndiaye, ndax Bira tamit ah jàmbaar la de, xam naa ko bu baax. Booy xool moom yóbboon drapeau chef de l'État 2007, ba may jël drapeau chef de l'État Ndar. Kon ba ma déggee ne fal nañ ko Bira, ma ne leen ah kooku de jàmbaar la, ndax xam na sport. Maysa Ndiaye bu topp si ginnaawam tamit xam na sport, ak équipe bu ñu fal nii yëpp. Di leen ñaanal Yàlla ñu ñëw ah topp si ginnaaw Alioune Sarr. Aussi tamit bu ñu mënee wàññi dagg bi ak 1000 francs yi mbëri doon fay pour compétir, bu ma soñoon loolu tamit dañ ko war a dindi quoi, pour man loolu baaxul.
Ok, foofu laa bëggoon ñu ñëw.
Waaw, foofu moom dañ ko war a dindi.
Ñoom dañoo war a topp ci ginnaaw Alioune Sarr wala dañoo war a andi lu bees loo xam ne si lu ci bari dañ ko war a raxas?
Non, nañ topp si ginnaaw Alioune Sarr. Lu ñu war a raxas ñu raxas ko, lu ñu war a indi lu bees lu baax loo xam ne arrangé na làmb ñu indi ko, lu arrangé wul làmb tamit ñu bañ ko indi quoi.
Ok, mais yow en tant que mbër, 64 lutteurs yi nga xam ne moom lañ daan def poids lourd ak poids léger, yow ànd nga ci loolu, da nga bëgg loolu ñu bàyyi ko fi ba léegi?
Waaw, ah 64 baax na. Waaw, 64 poids lourd, 64 poids léger baax na, ndax aussi tamit mbër yi ay nit lañu. Tey jii warta mot ay 80 mbaa ay 100, loolu dafa métti. Mais 64 boobu baax na, poids léger 64, loolu man ànd naa si, loolu rafet na quoi.
Rafet na, mais en tant que ñu teg 10 millions, mais bu ñu tegee 10 millions, jàppoo na yow mise yi ci lañ war di xool nombre de mbër yi, Tey bu ñu tegee 10 millions, 2 millions, war nañ mën a jàpp ne 64 litres baax na, mais bu rombee 5 millions jëm kaw rek, war nañoo mën a yokk nombre de mbër yi.
Non, bëre dafa miti te mbëri ay nit lañu aussi tamit. Yow, mbër yaa ngi nii ñuy fay ay cent nangam millions te benn combat la ñuy bëre. Compétir nga nar a nommé 24 litres mbaa 64 litres, ñëpp ñu nekk ay poids lourd, ñu nar a ñëw jeexaat xare. Loolu dafa métti pour man. Loolu baax na de. Waaw, loolu baax na de, bilaay walaay.
Waaw, léegi xaalis bi ñu daan dagg mbër yi ak ni ñu daan daggee, yow ànd nga ci loolu wala non?
Waaw, non, dagg bi moom nañ ko wàññi ndax mbëri ay doomu aadama lañ, ay nit lañu. C'est que mbër bu juum moom bu ñëwee tooñ, nañ ko dóor ay sanctions yi am doole, loolu moom nangu naa. Mais comme ngeen bëri génn saako yi rek ñu door la avertissement, dagg la dagg bu am doole, loolu moom ànduma si moom, wax dëgg fa Yàlla, loolu dafa métti.
Ok.
Waaw.
Léegi Manga mi nga xam ne moom lañ dégg wàllu lutte simple bi, ban taxawaay la war a am?
Waaw, Manga pratique na bëre simple ndax Manga mbër la woon. Nañu yërëm mbëri, tette leen, jàppale leen. Man moom lu ma koy ñaan moom, bind 1000 francs bi moom nañ ko dindi rek teg ko fee. Loolu moom jëmalewul làmb kanam pour man, ndax mbëri ay doomu aadama lañ, ay nit lañu. Nañ ñëw liggéey liggéey mucc ayib, moom lañ dénk bëre simple lañ. Bëre simple war naa mën a dox ay jéego, war nañ mën a dem bay teg ay 20 millions, ay 30 millions. Waaw, ndax mbëri simple yi dañoo war a mën a nekk ay noble, ndax ñun Sénégal booy xool dañoo jéegaani de, bëre door dañ koy jéegaani de. Ñun bëre simple mooy suñu bëre pire, moom la ñu xam. Kon dañ ko war a mën a jox fulla ak fayda, jox ko gëdd bi ba mu yegg benn level bi quoi pour man.
Ñu ñëw tey fekk la ci feetu Ahlou Lamb Sénégal. Yaakaar naa su ma jumul dañ lay décorer tey. Waaw, lan nga ñuy wax ci loolu?
Waa Ahlou Lamb Sénégal, su may frère ñoo fi nekk, su may am di jàmm, su may xarit, nekk amateur bëgg làmb aussi tamit. Ñoom mënoon nañ toog croiser le bras bañ a def dara, mais ñoom ñoo ñëw génnee facette bi, ñëw def Ahlou Lamb Sénégal. Fu nekk lañ dëkk Sénégal, ñu bëgg làmb, booloo doon benn, bokk ndey ak baay, ñëw def lii. Dañ leen war a mën a encourager, féliciter leen, jàppale leen. Kon bañ nee man dañ may décorer, man aussi tamit dama see am fierté bu ngand, ndax tey jii man rek du ma fi mbër. Tey bu ñu ñëwee ne jàpp nañ ne yow yaa nekk mbër mu gën a yaru, dañ lay décorer. Ah, loolu noonu mbégte la, di si kontaan, samay supporter kontaan si, su may am di jàmm kontaan si. Kon man maa ngi leen di ñaanal Yàlla wër ak gudd fan ba seen Ahlou Lamb Sénégal bi ñu mbëbët nii, ñu dem bay tëgg ay combat yi ngand, tëgg ay journée de gala yu rëy, ndax ñoo ngi si yoon bi daal pour man.
Mais yow jàppoon li ñuy def ni CNG moo ko waroon def ou non?
Waa, lii nii CNG chaque at moom day def dîner de gala, mais comme ñii nuñ def nii, ah, bii tamit rafet na. Xam nga CNG aussi tamit mënut a def lépp nag.
Waaw, mais dîner de gala boobu, est-ce que lutte simple ci la bokk?
Waaw, dîner de gala bi, ah, dañ doon tànn mbër yu gën a xarañ si bëre simple bi si saison bi rek, ñu invité leen. Loolu lañ doon def de. Mais ñoom moom bëre dóor bi lañ gën a jël teg ko si kaw, te bëre simple, ah, daa bokk si ñun quoi.
Non, mooy affaire yi.
Mooy affaire bi sax booy xool.
Kàddu gi rafet na. Pakala moo nekk noonu. Mais Pakala, bala ñuy dem, il faut nga may ñu benn affaire bu ndaw rek. Waaw, mën na doon ci wàllu làmb, fan la Pakala gën a ka yow sa fi nga commencé ci wàllu lutte avec frappe wala lutte simple, ñu daan la jël boo xam ne sama waay def na la kaa, yaa ngi dégg, wala ñu dóor la coup boo xam ne sama waay coup bi dépassé na loolu, fan la woon?
Waaw, man nag jël naa coup bu ma dépassé sama combat ak Forza Thiès.
Forza Thiès.
Forza door na ma coup boo xam ne nii ay étincelle laa doon gis. Waaw, boobu moom, coup boobu moom ay étincelle lu bëccëg laa doon gis, bilaay walaay. Coup ba am doole. Mais Yàlla suturaal na ma ba ma génn si combat woowu daal, maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw.
Aja rafet na, looy tàggatoo?
Waaw, lu may tàggatoo di nuyu waa Ahlou Lamb, di leen naan ah, namm nañ làmb, na saison bi gaaw tëji, gars yi tooyal xaftaan yi, combat yi ñëw, drapeau yi bëri, amateur yi kontaan quoi. Man bu amateur yi kontaanee rek man baax na quoi pour man. Te amateur yi ñoom ñooy dagg seen ticket, sango ba set, sañ sa ñëw. Kon ñooñu dañoo war a mën a gis làmb pire quoi. Waaw.
Ndeysaan, Pakala moo nekk noonu, doon nit koo xam ne ndeysaan nit ko am yar la. Boo ko gisee rek mu feeñ ci kanamam sax, feeñ ci xar kanam. Doon nit koo xam ne ndeysaan ci làmb lañ ko fekk, mu ciy béy waaram ba fi mu toll ni tey ñu di ko décorer, ñu fekk ko fii ci Mbour, dégg nga, ci feetu Ahlou Lamb Sénégal. Kon ñu ngi leen jaajëfal,